Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan buy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen di may seen sketch.
Tabaski ren bi bu ren bi, ku nekk das paakam pour mën a rendi. Ay pexe teg di pour feet bi, lu ñu la wax suba dinañ ko weddi. Jigéen ñi bëgg ay cheveux yu cher, ñu ñu ko sëkkal de yor ñu xeer. Paa yi gën a dëgër fit ñi liggéey di fay ku weer. Ku nekk ak pexem, ñi dañoo doy waar, yoru ñu bumba noppi di la dig xaar. Tas sa yaakaar, sa soxna di la xaar ngay samba àllar. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, na nga def?
Kii laa doon laaj, Kaaw Sow.
Kaaw Sow.
Waaw.
Egsi nga.
Yow la.
Man la Kaaw Bayal Ibrahima Sow.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Ça va, alhamdulilah. Man la secrétaire monsieur le maire.
Waxal ndànk. Waxal ndànk wala muy dey dëggal.
Ah, waaw, waaw.
Secrétaire, waaw, monsieur le maire.
Dëgg la, dëgg la. Man Monsieur le maire moo ma yónni woon.
Lu mu la doon waxal? Pour kar yi?
Waaw, pour xar yi.
Ah.
Instant bi dafa bëgg a jënd xar yi pour mairie bi.
Waaw.
Léegi nag mu waxoon pour ma ñëw pour ma xool si xar yi.
Kooku waxoon na ko, ñëwoon na xool ko.
Waaw, mu kooku man ak moom ñoo ànd.
Ah, yéen ànd.
Ñoo ànd, waaw.
Kar yaa ngi nii.
Dëgg la kay.
Kar yaa ngi nii.
Ah.
Wala kar yaa ngi nii, xoolal pële. Tele ne la yëpp si mouton yi la bokk.
Ah.
Yee, si mouton yi la bokk yii. Regardez ici, c'est les moutons yi la bokk.
Ok.
Ici c'est mouton yi la bokk. Yee yëpp si mouton yi la bokk. Yële si mouton yi am na yoo xam ne nag moom mag. Mais tamit fële Thiès am na ci kar yi, parce que kar yi ma wax li mu soxla dafa bari. 200 moutons.
Bëri na kay.
Dafa bari. Ah, no wiyetee kadi encore, Daral Ismaël am na ay kar.
Waaw.
Ak fanati Fadia tamit am na ay kar.
Waaw, dëgg la.
Ah waaw, Thiaroye yi am na ay kar yu ma bàyyi foofu. Moom daal xam naa ne neexo 62 kar am na fii fi mu toll. Waaw.
Léegi amul benn problème, comme que man maay secrétaire bi.
Waaw.
Melal ni affaire bi lépp pare na.
Waaw.
Incha Allah léegi dinañ la woo.
Waaw.
Wax la nan ngay def ba jot si xaalis, ma ñëw récupérer.
Waaw, wax na ma segale li ngay jox ma segale.
Waaw, chèque bi.
Waaw.
Waaw, incha Allah léegi dinañ fi ñëw indi chèque bi, incha Allah.
Waaw, d'accord. Léegi camion yi kay lay ñëw jël kar yi?
Dinaa la woo.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Ok, merci. Bien, merci. Doo kaar waxtaan. Eh, cey secrétaire. Ñi ay tubaab lañ léegi.
Tabaski ren bi bu ren bi, ku nekk das paakam pour mën a rendi. Ay pexe teg di pour feet bi, lu ñu la wax suba dinañ ko weddi. Jigéen ñi bëgg ay cheveux yu cher, ñu ñu ko sëkkal de yor ñu xeer. Paa yi gën a dëgër fit ñi liggéey di fay ku weer.
Xaar bu ñëwee bu soobee Yàlla.
Ku nekk ak pexem, ñi dañoo doy waar, yoru ñu bumba noppi di la dig xaar. Tas sa yaakaar, sa soxna di la xaar ngay samba àllar.
Secrétaire.
Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexem. Tabaski ren bi doy na kaa.
Ça va bien, naka yitte? Yaa ngi jàmm? Maa ngi dégg sànq bi ngay waxtaan ak Kaaw, mu naan la waxal ndànk balaa boobu di ko dégg, waaye nag Yàlla def ne dégg naa ko.
Ah, yaa ngi doon dégg.
Waaw, dégg naa parce que soriwuma leen, kenn mu ngi def ne maa ngi nelaw.
Dëgg la kay.
Waaw, waaye man nag li mu la bëgg wax mooy secrétaire, Man moom Kaaw bu fekkee dafa nar a dugg ci affaire bi, man moom xam naa ne damay arrêté moom, parce que man bugguma ngeen liggéey ak Kaaw. Man su ma sañoon ñu liggéey man ak yéen.
Amul benn problème, parce que yow sax defe naa ñu liggéey ak yow moo gën ñu liggéey ak moom, parce que moom dafa bëri ay lu muy lijjanti. Comprendre te monsieur le maire moom ay mbiram bëggul ay affaire u njuuj njaay ak affaire kii daal lëj-lëj làkk-làkkal yooyu bëgg ko. Dañoo bëgg daal lépp mu nekk ci sutura ñu def ko, parce que bëggul affaire bi siiw.
Man la ñuy teg bët, man lay teg bët laa la wax nii. Waaye man li ma neex daal mooy bugguma mu ka naane ndox sax ne man ak yéen am na lu ñu seq.
Man daal dama bëgg instant bi ñu liggéey. Yow léegi man dama koy bàyyi sax, moom moo ñu gënal. 200 xar lañ bëgg, boo ñu ko mënee lijjanti ñu ñëw libéré la, après ku nekk dox sa dox.
Waaye loolu kay ala problème, man kay wax naa leen kar yi mun naa leen libéré 200 kar ba 300 kar.
Ah, kon mën nga ko libéré.
Man mun naa leen libéré lépp.
Waaw.
Waaye nag man sama mbir dugg lu mu ci Kaaw, bugguma mu yëg sama dara.
Mais moom dafa ne xar yi moom moo ko moom.
Yan kar?
Xar yi nekk foofu, moom nee na gétt gi yëpp moom moo ko moom, te moom moo la jox ngay jaay, loolu la ma wax.
Ma subhanallah, yow kar yi man ak Kaaw ñoo bokk benn nit bu ñuy jox ay kar.
Yéen a bokk benn nit.
Bi xoolal bu doon woon ak man. Yàlla mi ma tiim xam na ne kii du jaay kar. Yow kii boo xoolee xam ne du pëlu jaay kar. Kii du pël buy jaay kar de. Maa ko impliqué ci jaay kar. Maa ko ci duggal, wax ak Baye Mor, topp ko ba Baye Mor convaincre ko, Baye Mor jox ko ay kar. Mais kii jaaykatu tisi la.
Jaaykatu.
Ay tisi la ñuy jaay ñoom, mooy bëccëg yi nga daan gis ñuy ràng ay tisi di ko kii nii. Moom ñooñu la.
Léegi amul benn problème, comme que demee na noonu, dinañ la woo jox le jour nga ñëw ñu libéré la, nga jox ñu suñuy xar, préparé 200 xar yi.
Jeex na tàkk.
Waaw, jërëjëf, kon maa ngi dem.
Waaw, bu na gaaw nag de. Xam nga fi mu ne nii kar def manqué, def leen lu gaaw.
Bu mu xam ne nag gisoo nañ, gisante nañ. Bu mu koy yëg, na yem si man ak yow kese.
Ma ne loolu man yow laa koy delloo laa wax.
Kay.
Parce que boo gisee ma daw, bi nga kiyee ma daw yollee ko ñëw kar la fii, bugguma mu naani ndox sama mbir.
Dëgg la.
Ndax def dañoo iñaan.
Yàgg na ñëw déggante téléphone nag, comprendre nga bu baax. Léegi man su ma yeggee dinaa la woo. Incha Allah, jërëjëf.
Yow kay woo ma rek.
Waaw, jërëjëf, maa ngi dem. Waaw, merci beaucoup.
Secrétaire bi nag xam naa naa la may benn kar de. Kale bii de, kale bii xam naa est-ce que dinaa mucc ci moom elle walla ko njaar. Kale yi dañoo de booy dund da ngay def yëfu kuy dund, ku dee ñu ber la. Man de damay dund, xaalis bu ma ko yore dama ciy dund de.
Ñi dañoo doy waar, yoru ñu bu ba noppi di la dig xaar, tas sa yaakaar, sa soxna di la xaar ngay samba àllar. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexeem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexeem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexeem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexeem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexeem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexeem. Tabaski ren bi doy na kaa, ku nekk ak pexeem.
Ji ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen doon may seen sketch.